Ak ki nga xam ne ni mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba, maître Bay di sama xarit la. Yow xam nga ni ma demee ak moom. Waaye Alaaji Mbàkke yu fay sëñ Jiili dafa jox instruction waa Masalik, jox mboolem kuy doomam mbaa nga di njabootam, ne leen bis bi ñun sunu bis la, du bisu sëñ am. Moo tax ñu ngi koy ñaanal.
Mën naa am sax mu fekke si ko.
Nee na ma mën naa koy fekkeel sama bopp. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Mi ngi bitim réew, ñu ngi koy ziar ak waa États-Unis yëpp.
Ah, Adja
Barki démb rek am na mbokk mooy waxtaanal, mu ne ma mi ngi gisee naa ak moom New York. Alaaji Mbàkke yu ñu ngi koy ziar.
Ndeysaan.
Di ziar waa Amérique yëpp itam, sunu wëllëre ya fa nekk yëpp, njaboot ga fa nekk ak ñëpp rek. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Barki démb itam sëñ Abdou bu Baye Cheikh Khady ñu ngi waxtaan ci bés moom.
ci la bokk Sëñ Abdou ci la bokk.
Ñu ngi ciy waxtaan maak moom.
Waaw, xam nga ni ñu demee ak moom, yow xam nga ne sëñ Abdou Fu ñu jógee rek ci moom lañ jëm.
moom kenn la ci ñun.
Buñ demee ca moom la ñuy toog waxtaan ak moom. Colonel Ibrahima Diagne bu duwaan, nga xam ne moom sëñ Touba moo nu boole bokkum Mohamed Bokkum bu Cheikh Salim Lagros, yow xam nga Ni muy def ak ñun.
Bokkum, waaw. Noppalukaay yu
waaw, moom dañuy jékki-jékki madame Sow Palme Bus. Moom sëñ Muntaxa, soxna Nogay Ka.
Way woo rek ni la jiili kaay noppalu fii.
Waaw, xam nga ne soxna Nogay taxawaayam ci sunu jëm kenn mënu koo wecci.
Moom Mamadou Sow.
Waa Touba TV gépp, sëñ Cheikh Balla Samb, sëñ Jibril Ndaw, sëñ Mbacke Mbodj, taxawaay yu am solo la ñu am. Di gërëm nag Alaaji Bugaan Guèye, ndax moom itamit taxawaay bu mel noonu la am ci sunu jëmm.
Mais yow télé yi kat say yëpp say télé la.
Samay télé lañ mu ngo, loolu la.
Ndax sa xol ak sa disponibilité ak jàpp gi ngay jàpp ci liggéey bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon daal ñu xam ni incha allah bés bi gannaaw suba la incha allah ci Masaalikul Jinaan. Buñ ko mënee daal, ku ko mën da nga fay jullee si tisbaar ngir mën a am place bu baax, ndax borom xam-xam ya fay daje, kenn ci ñoom kenn rek jaroon na déplacé wu. Bu sëñ am nag mbaaxam ak pastéefam ak relation am, bu demee ba boole leen dajale ci benn bërëb, loolu moom kenn ku nekk da ngay profité. Da ngay profité ci occasion bi nga xam ne may nanu ko. Xat-xat yi bare na, waaye nag war nañu jaral lu ëpp loolu. Ndax sëriñ bi xam-xam rek ka mës a ñor. Te it jot na sëkk nag bu ñu dajalee nit ñi, ñu fexe ba jële fa njëriñ.
Jële fa njëriñ, dëgg la.
Waaw, waaye daje rek mu topp Folklore beeg yooyu ba daanaka Nit ñi ñu bari gàttal na seen tànk.
dëgg la, yëngu rek. dëgg la.
Waaye lu mel nii nga xam xam-xam dana fa génn, ay xalaat yu bari génn fa, jàngat bi itam lu am solo la. Ndax sëñ bi bi mu fi jógee léegi loo xam ne dañ naan 100 at ak daanaka 100 at yi tuutee ci manqué. Juróom benn at a ci manqué. Ndax 1927 lay am 100 at.
Waaye 21 la mujjoon Dakar.
21 la mujj Dakar. 21 la ñu def màggal Touba.
Mu nekk 100 ans.
Muy 100 ans.
Waaw.
Centenaire.
21 it lañ def màggalu Touba.
21 lañ jëkk la jëkk digle màggal. 21 muy centenaire bi itam.
Centenaire.
Ki nga xam ne mooy al mujahidul kabir. Nga xam ne mooy yaatal liggéey bi fu nekk. Cheikh Mamadou Mountakha, barki démb rek am na ñu ma ciy waxtaanal. Yaakaar naa ni lii lancement la ci festivité yi nga xam ne war na am Ci 1921 2021 bi muy 100 at yi.
day doon bis ba dëgg la. Sëñ Jili, ma nga ziyaaral ma sëñ Galas Mané.
Sëñ Galas Mané ku baax.
Dama ko ne da ngaa bokk ci, boo gisee ma boole ko ci parrain yi. Mooy bu njëkk ba li ma ko wax ci sëñ Mamor Mbacke mu sëñ Abibu mu sëñ Mandumbe. Loolu laa wax sëñ Galas Mané. Mbacke Mbacke bu bokk ci opérateur économique.
Wallaay.
Di liggéey def sa empreinte. Liggéey lu toll ni lii mu def.
Wallaay.
Néewoon nañu di ko gis. Moo tax ma boole ko ci. Colonel Ousmane Gueye moo nekkoon DG police. École police. Dafa nekk ci yoon wi di liggéey. Fexe ba policiers yi mu ñemaloo leen liggéeyal état waaye liggéeyal sëñ Touba. Loolu moo waral bis ba bu ñëwee ñu bëgg ko caa décorer. Moo ko sëñ Galas moom sëñ Abdou Lahat mu sëñ Fallu. Sëñ Galas li tax ñu boole ko day sunu deret ba noppi di sunu xarit. Kon nag ñoo ngi ciy woo murid yëpp. Leen rek lañ ci bëgg, sëñ Jili, mooy bu nit ñi ñëwee dimanche, ñu xool jumaa ji Masaalikul Jinaan, xool liggéey bi sëñ Touba def, murid yëpp maase dundandoo loolu. Ñu xam ne sëñ Touba réalisation ci ñun ñii la tàmbalee. Mooy ñun fexe nga ba sëñ Jili am kenn ku ne ci ñun am looy jomb, am looy rus ngir sëñ Touba bi nga xam ne moom lañ teg sunu kanam. Ma di la gërëm bu baax nag ci sa taxawaay. Jox la gërëmul nag waa TFM gépp nag. Nag ma gërëmal sëñ Paate ak Alaaji Jaga Ndour. Ba ci sonorisation bi ñuy sonoré bis ba sax, sëñ Jaga Ndour moo ko joxe. Waaw, moo bëgg fàllu baas ñi nga xam ne ñoo may baasal ñoom it. Soxna Adja, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Maa ngi gis léegi appelu sëñ Galas Kaltoom moom Cheikh Amadou Leen Baara. Bis bi moom xam na ne bisam la moom. Waaw, xam na ko.
moom Dañ koy yoreel cant sax. Ndax yëngu-yëngu yi nga xam ne amoon na ci kër gi. Touba la ma fekk. Bin ma woowee wax ma ko. Ma wax ko ko, dafa daal di jógee Touba.
Ndeysaan.
Daal di ñëw Dakar taxaw ci ba tawféex gii ci jot a am.
Dëgg la.
Kon moom ñi ngi koy santaat bu baax.
Dëgg la.
Man moom matuma seede ci moom.
Ndeysaan.
Ndax dañoo yàgg. Ñoo xam ne seen diggante mat na 50 at wala mu ëpp ko. Ba ñuy ay tuut tànk ba nëgëni si ca Ndar. Loolu yàgg na moo tax. Waaye gis naa it li ko sagu yoon wi jaral. Ci lii xew-xew bi, natt bi nga xam ne dafa daloon sunu directeur, nam ca doxalee. Jóge foofu ñëw Taxaw ci ba lii nga xam ni am nañ ko ci, ñu am ko ci, te ñu ngi ñaan mu gën a tawféexe, yeneen jàppandal yu bare bare am ci. Kon ñu ngi koy sant ci turu président Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Di ko sant ci turu directeur général Birane. Moom démb rek waroon na gisee ak moom. Xat-xat yeeg ak mbokk yi ñëwoon moo tax jotuñu gisee, waaye ci turu kër gi yëpp daal ñu ngi santaat bu baax sëñ Galas. Ñu nit ñu ngi feddaliwaat bu baax a baax suñu digganteeg moom, sant bu baax.
Santal ma soxna Bali ma mu sëñ Muntaxa.
Soxna Bali, waaw.
Bali Parcelle.
Soxna Bali ak soxna Maam Xari. Moom it taxawaay bu yéeme. Sëñ am sa démb.
Wallaahi.
Dafa def guddi ajuma gi da ko jagleel sëñ Maam Moor. Nga xam ni démb soxna Maam Xari waxtaan nañ ci lu yàgg yàgg. Ba maanaam xew-xew bii am ci sunu kër gi sax, bin ma koy wax, bin may woo téléphone di ma ko wax, booba maag soxna Bali ak soxna Maam Xari mu sëñ Cheikh ñoo toog.
Seetal loolu rek, seetal loolu rek, seetal loolu
rek. Kon sëñ am xam naa sant rek nga tàggatoo, ndax sëñ Ousseynou Gueye mii jóge ba kees moom it.
Waaw, ñi ngi sant ñëpp.
am na lu muy Waajal ñu war ko dalal.
Waaw, di sant waat Pape Djibril Fall moom it. Jàpp na ci liggéey bi lool, ak Oustaz Assane Seck ak sëñ Ibrahima Mbacke ak ñëpp rek, ñu ngi leen di gërëmaat la bu baax sëñ Jili. Sant téléspectateurs yi ñu seetaan. Maa ngi gis léegi message su sama mag soxna Jatu Diop di wax ne kuy ñëw daal buñ sañoon nga sol mbubb mu weex. Soo ñëw am na écharpe blanc yu vert yuy wecceeku, nga wékko ko. Taxawal kenn du sëñ Tuubaa bi, ñu wane ni sëñ Tuubaa tànki kanam laam. Loolu nag ci sunu jëmm lañ koy doore. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Amidoune Diop. Kon bis bi mi ngi noonu. Jërëjëf sëñ Jatara ak sëriñ Jiili ak sëriñ taalibi sëñ Abo bi, sëñ Cubb, waa sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di sant di leen gërëm baax a baax. Di fàttali itam Kébémer seen sëñ Cheikh Fadal Jimbare mu sëñ Mamoor Jimbare, at mu nekk day woote bésu sëñ Mamoor Jimbare. Moom it ñu ngi sàkku ñu waajal ko bu baax. Le 24 incha allah lay doon, le 24 ci weer bi. Xaaral mu ñëw takkal di santaat bu baax. Dugal ko suuf xaftaan bi, waaw.
Gën a siyaare ñëpp nag sunu mbokk mu baax ma te féete woon na ci liggéey bu rëy rëy muy alxuraan. Moo ngi koy siyaare ñëpp, di ko saa jullit yëpp. Bett nañu, waaye sunu borom moom kenn wut am bett, ndax sunu borom moom moo xam li muy def, moo xam no tax mu def, moo tax moo xam na mu koy defee. Kon dana war a déglu rek, di déglu ndigal.
Waaw kañ, jërëjëf. Muy kàddu yi nga xam ni ñu ngi leen koy fàttaliwaat, tegoon nañ ko sànq. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ci taxaw bi nga xam ni taxaw na ko liggéeyu Cheikhul Khadim, rawaate na nag li gën a màgg ci liggéey bi muy alxuraanul karim. Lu ci bare nag mu féetale woon ko sëñ Mamor moom Cheikh Mohamad Fadal. Sëñ Mamor moomu nag, bi yàlla matalee liggéeyam, sëñ bi yëkkati liggéey boobu teg ko ci loxo sëñ Xaabaan moom Cheikh Mohamad Fadal. Ñaan nag ñëpp jàppale ko ci. Waaw, ni ma ko doon waxee léegi, sëñ Cheikh Fadal Jimbara bu sëñ Mamoor yi Jimbare, nga xam ni ca Kébémer, bés bi nga xam ne at mu nekk dana ko amal di ko fàttaliku waajuram wu tedd woowu, tàggkatu yonent bu màgg boobu nga xam ni fu ñu waxee Karbala rek sa xel dem ci moom, le 24 incha allah lay doon ca Sadef sa bu Kébémer. Sant bi nga xam ni itam, cant gi nga xam ni sëriñ Badar Bey dana ko amal at mu nekk, jagleel ko Cheikh Salihu, yàlla na sunu borom dolli ay tawfeexam, dool nu tas si barkeem. Incha allah suba lay doon fi nga xam ni moom mooy Parcelles Assainies unité 5. Waaw, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Màggal sëñ Aliou Ndiaye Dabaye, 5 fan bu ñu tabaskee ba mu am 5 fan ca Dabaye, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax ci turu sëñ Modou Ndiaye suñu wëllëre. Kon yooyu mooy yi nga xam ne bëggoon nañ ko indi ci yëgle. Ñu jëkkanteeg waxtu wi nag, dalal sunu gan gu mag muy sëriñ Ousseynou Guèye, bokk ci jànkatu xasaay di féete ca diiwaanu Kees. Moom it at mu nekk mu am bés bu mu amal. Bërki démb sëñ Ibrahima Cissé woonu dinu ko wax, ñu ni ko loolu daan ci sawar lool. Sëñ Ousseynou, jox la nga nuyoo.
Jërëjëf.
Ñu ñëw ci bés bi, waaw.
Jërëjëf.
Sëriñ Jili, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi jiital sunu nuyoo di ko teg ci loxol Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wér. Toftal si Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf kay.
Bés bi moom lan mooy sabab bi?
Waa bis bi day, liy sabab bi mooy sant Sëriñ Tuubaa rek. Ndax yàgg nañ koo def. Yàlla dogal it ren ji mu nekk 22 at.
22 ans.
22 ans ci ren.
Kon 99 nga commencé.
Waaw, 99, waaye Yàlla dafa dogal, sëñ Jili, ban ko dalee def ba daaw, dañ cee gën a am ak cant goo xamante ni dafa gën a rëy, ndax ci lañ amee jërëjëfi sëñ Touba.
Est-ce que
Ndax bés bi ñu demee keroog di ko wax sëñ Muntaxa, fekk ko njaareem, bi ma ko leeralee ba saraal ko ba pare, li ma jëkk a def mooy: "Waaw góor, jërëjëf."
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Muntaxa moom.
Waaw, jërëjëf moom.
Waaw.
Te gàtt na, waaye ku jëful doo ko am dégg.
Wallahi azim, muy loo xamante ni nag ba ma ko déggee ak nëgëni nag moom.
Day soññaat.
Waaw. Loolu di loo xamante ni wax dëgg Yàlla, yóbbuwaat na ma ci beneen taxawaay boo xamante ni ci jàpp gi ak taxaw gi ak dox rek jëm ca. Te sëñ Tuubaa rek tax.
Est-ce que
Waaw, loolu it ñu ngi ciy sant Sëriñ Ibrahima, ndax wax dëgg Yàlla depuis mu duggee ci noppam ak nëgëni, pas-pas bi ma ci am la ci am. Wallahi azim.
Moom murid la, waaw.
Barki Cheikhul Khadim, moom xam nga ni murid la.
Ah, murid la.
Te yow mi it wax dëgg Yàlla, at mu ne nga jàpp ci. Ndax jàllale nga ko budul benn yoon di ñaari yoon.
Loolu moo jaadu.
Jàllale nga ko budul benn yoon di ñaari yoon. Bis bi daal, incha allahu rabbi, ñu ngi koy waaj. Yàlla dogal na ñu ngi koy waaj nag àdduna bi yëpp nag.
Incha allah, Kees lay amee.
Cees lay amee.
Ci fan si?
Ci promenade bi lañ koy defee.
Promenade Kees waa.
Promenade des Thiès waa. Le 11 décembre it lay doon.
Incha allah.
Incha allahu rabbi. Waaye daal bis la boo xamante ñu ngi ci woo àdduna bi yëpp, ndax journée internationale sant sargal Serigne Touba.
Le 11 Ah, loolu des na.
décembre la doon. Des na.
Ah, kooku da ngay ñëwaat, sëñ bi.
Waaw, mënta ñàkk, waaye sëñ Ibrahima xam nga pas-pasam ak yéeneen.
Waaw, loolu da nga fi ñëwaat. Dama foogoon sax ci la 11 bii la.
Déedéet.
Léegi da nga fi ñëwaat, waaye léegi vieux Alaaji, li Seex Sidi Moxtaar daan wax bu ñu nuyoolee jànkatu xasaayit, danaan ku jub saxaar bu jubee gaar day korne.
waaw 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 Dëgg la.
Rawatina nag jànkatu xasaayit bu jógee Kees. Kon nag bisimilah, waaw, nga barkeelu ñu yëkkatee ko jataay bi.
Inna lazina ila sarsara xat xaasado.
Ndeysaan.
Ziyarati farxo daarayni aw saara.
Est-ce que
Amdi wa sukri liman kulli bihi saara lawaridan doon suxtin inda sarsara lawo sanaayi warit waani bila sixatin musxaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatan min artaxalna wa fiha jama man saara. Inna lazina ila sarsara xat xaasado ziyarati farxo daarayni aw saara. Inna lazina ila sarsara xat xaasado ziyarati farxo daarayni aw saara. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jaran fil baraya samadi. Madalana lislaama wal kufra maha wa binasihatin likullin samma yaqud bizaayiri wal batin man ataawo lillahi fi kulli zaman. Xidmatu anil uyubi asabat wal istiqamatan wasafan wabat libaana kawnul Mustafa rayisa likulli man xatfu di lorosa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xul xadama wa fawqa kulli raqaba minu sawar alxurru kulla man xaba. Muhammadun misaalo lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu la yaridi.
Wallahi.
Lawa siyaadatu lawal baraa yawma alastu waladan safaa huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imamu wa dalil. Baraa al badiu min xayri jamal wa sanna wal qudusu an xayri kamal. Kawnu nabiyal muntaxa muhammadi xayral wara wal muxtaara inda samadi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousseynou, jërëjëf. Kon xam naa dañuy jàppaat rek beneen bu ñu màggalee ba gàmmu ba noppi, amaat beneen jataay bu gën a yaatu boo xam ni njàng mi dana gën a yaatu lii. Bu ko defee ñu gën a waajal bés bu baax a baax. Ziaraat rek bu baax sëñ Alaaji Vieux Diouf, xalif général des Tidianes, Cheikh Aboubacrine ibnu Cheikh Mouhamadoul Mansour, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njaboot Sidi Alaaji Malick. Rawaate na sunu soppe sëñ Maodo Sy Dabaax ak ay rakkam ak mboolem njabootam. Ziar Thierno Bachir Tall ak njabootam yëpp, njabootu Cheikh Oumar yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci ajuma ji. Rawaate na taawam bu baax boobu di Thierno Cheikh Omar, Thierno Cheikh Omar Baye Fallou Thierno Bachir, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, ziar njaboot gi yëpp. Noonu la ñuy ziare itam Xalifa Ndiassane Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay, ñu ngi koy ziar, di teg ziar bi ak nuyoo bi ci loxo Alaaji Ibrahima Kunta borom Touba Ndiassane. Teewaay bu rafet la ñu teew ci dëj bi, ñëw jaale si, waaye teew ko itam ci màggalu Daaru Salaam. Ñu ngi ziare bu baax xalifa bi ak ahlu xaadiriya gi yëpp, Chérif Aya ak mboolem njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye ziar sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Seck, suñu nijaay di xalifa ba Cheikh Mouhamadoul Mokhtar, yàlla nag sunu borom yokkute musal ko bu baax a baax ak mboolem njaboot gi. Chérif Abdoulahi Thiaw Laay, ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak njabootu Seydina Limaamu gépp, Cheikh Makhtar mi nga xam ni mooy imam sëñ Mouhamadul Amin ak seen doom Seydina ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di ziar, ñoom sëñ bu Seyni, ñoom Ayta Laay Mokhtar, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Noonu la ñuy ziare njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, waa Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi, ziare ko bu baax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane ma nekk fee ca Léona Niassène ak mboolem ñi mu njaboote, waa kër sëñ Ahmadou Dem ca Sokone, Cheikh Mamadou Bachir porte parole, ñi ngi teg ziar bi sa loxo mu jëm ci xalifa bi ak mboolem njaboot sëñ Ahmadou Dem. Ziar leen, ndokkeel leen ci bés bi bu baax a baax. Waa ahlullahi, waa kër sëñ Mamadou Dramé ak mboolem ña nga xam ni ñooy njabootam, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ziar waa kees gi nga xam ne fa la sëñ Ousseynou jógee, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ga fa nekk, sëñ Saliou Touré ak njabootam. Waaye ziar waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën, waaw, waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën, sëñ Daam, ñu ngi teg ziar bi sa loxo. Waa kër sëñ Cheikh Ndiaye Dabaye, xam ne barki démb rek lañ fi jógee, waa kër sëñ Fallou yooyu ci bés bi nga xam ni doon nañ ko def, yaakaar naa démb la woon. Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, ziar njaboot gi yëpp, ziar waa Cenaba, xalifa ba sëñ Abdourahim Seck ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la njaboote kuréelu diine ji yëpp rek, waa Madina Gunaas ak ñoom sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mboolem ñi mu njaboote, waa Raw ñu ngi leen di ziar, waa Pire sëñ Mansour ak ñi mu njaboote ñëpp, dem ba Ndar ziar waa Daayiratul Mubaraka li ahlil Xadim bila musharaka, sëñ Abdoulaye Khadim Sarr ak mboolem ñi mu njaboote. Santaat ñëpp bu baax, gërëm leen. Sëñ Ousseynou, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa bis bi sëñ bi ñu waajandoo ko rek.
Waaw, incha allah.
Sunu borom fekk luñu ko ñun ñëpp.
Amin, amin.
Ba nu wees ko.
Amin, amin.
Di sant nag, di nuyu sama mag ju baax ju nekk ci biti barab bi, Papa Ngagne Ndiaye, di ko siyaare ndax fi la ne te.
Waaw, Pape Ngagne, waaw, ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Di siyaare bu baax a baax a baax a baax mboolem kuréel gi nga xam ne ñoo ngi koy àndal liggéey ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Kuréel ànd liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi.
Est-ce que jërëjëf.
Jiital sëriñ Papa Niang ak soxna Ndey, soxna Kine Ndiaye.
Jërëjëf.
Bis bi daal ñu ngi koy waajandoo ak adduna bi yëpp, sëñ ji.
Waaw.
Yow it ñu ngi la ci woo bu baax.
Incha allah, incha allah, ñu fas ko yéen a ànd nin ko daan ànde.
Bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, incha allah. Sant bu baax sëñ Ablaye Tage ak sëñ Abdoulaye Dia Sénico seen taxawaay, sëñ Amadou Diagne Fojeka ci taxawaayam, ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf ñu ngi koy sant bu baax a baax, kazalika naka noonu ministre Cheikh Mbacke Sakho ci taxawaayam moom it bu baax a baax, sëñ Adama Mbuub, Pape Mamad Lissa Ndiaye moom it ñu ngi koy ziar di ko sant bu baax a baax, soxna Matilo Gaydel ziar la bu baax a baax ak borom këram Cheikh Bamba ak ki nga xam ni sëñ Cheikh Gaye sunu xarit sunu wëllëre sëñ Cheikh Gaye Bambilor mu sëñ Maodo si da baax ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Seyda Fadima Tall ñu ngi koy ziar, kazalika naka noonu Thierno Madani ak mboolem ay magam, rawaate na imaam Thierno Seydou Nooru sunu seexu Màkka, di ziar bu baax sëñ Fallou Diop Ca Gabon ak sëñ Fallou Diop ca Abidjan, di ko jaale mbokk moom nga xam ni jóge na fi bu yàggul moom it. Di ziar njabootu sëñ Xaadim di taawu maître Xaasimu Touré. Duñu fàtte mukk sunu jëmm ju baax jooju nga xam ni jiitu ji na, sëñ Xaadim ak mboolem njaboot gi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Sëñ Babacar Guèye di kenn ci ministre Amadou Ba, moom it ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax. Kazalika naka noonu sunu ndey daara soxna Khady Silla ak borom këram sëñ Thierno Seck, ziar leen. Sëñ Ousmane Mar sunu goro, ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak njaboot gi yëpp. Madame Sow ñu ngi ko doon tudd léegi rek, Palm Beach, ak borom këram sëñ Mouhamadou Sow. Soxna Nogay ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di ziar bu baax sëñ Modou Silla, moom it conseil économique social environnemental, moom it am taxawaay bu ràññeeku. Ziar bu baax itam le bienfaiteur de l'islam, sëñ Tahirou Sarr, moom it ci taxawaayam bu baax a baax. Daaw ci waxtu yi rek vieux dafa ni sama gars yi moom faaw ma yónnee leen seen tabaski, te loolu la dëkkeek ñun, loolu la dëkkeek ñu baree bare. Moom ak ñu mel na ñoom nga xam ni jamono yii bu yegsee faaw xel yi dem ci ñoom, ndax seen jëf yu baax ak seen jàppale yu ñuy jàppale jullit yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di tàggatoo ak yéen, di yaatal jataay bi Alaaji Makumba Aan mu ñëw ci seen émission siratu nabi Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu ko defee ajuma bii ñu jëm incha allah ñu ànd ak yéen nag ci bés yi nga xam ni wax naa ko léegi, mooy 10 fan yi gën ci at mi. At mi ni mu amee weer wi gën, am bés bi gën, am guddi gi gën, leelatu xadri, noonu la amee itam 10 fan yi ci gën, mooy 10 fan yi nga xam ni moom la sunu borom tànn ñu ciy joxe sunu juróomeelu ponk lislaam, nga xam ni ku ko mën incha allah bu weer wi feeñee suba dimanche da ngay tàmbalee woor ba juróom-ñeenti fan yi ànd kaag waa Arafat, bésu tabaski ji fukkeel bi nga wori. Kon ñu bareel ci tudd sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax, ñu bareel ci ay istixfaar, bareel ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi santaat ñëpp yéen gërëm. Zidne yaa fataaxu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi wa hab lana zuriyatan tudimu al amala saaliha ya xadim wa hab lana nuuran ala nuureni wali hab sahadata daareni. Sañu seen tëble ba amin amin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير.